Boo nee mën na bëre, ñëpp ne waaw mën na bëre. Boo nee mën na xeex, ñëpp ne waaw mën na xeex. Alors que Fils de Balla, boo nee mën na bëre, ñu ne waaw. Boo nee mën na xeex, ñu ne Thiatou Yoff ko dàq xeex. Donc kii am na un plus bu kee amut. Donc man li ma gëm mooy Thiatou Yoff par largement favori. Ah, man sama wax.
Largement.
Largement 80%.
Laa ilaaha illallaah.
Dama gëm.
Waaw.
Combat bi suba xanaa mu moo tax ma bëgg sax nag challenge Fils de Balla. Waaw, mu def loo xam ne xalaatuma ko woon si moom, Xaaruma ko woon si moom, parce que Thiatou Yoff, dama gëm ne Thiatou Yoff mujjee bëri yi nii, li ñu ko doon reproché moo si bàyyi xel.
Xaaroo ko woon.
Da ngay gis sax bu tegee tànk bi sax da ngay changé. Mooy changement de pied bi nga xam ne tegatu ko léegi, mu ngi koy bëgg a dindi. Kon boo amee mbër boo xam ne moo ngi màgg, gis physiquement il est bien, non, surtout bu njëkkee touché Fils de Balla, combat mun na am sax doon combat bu yomb. Waaw, léegi nag moo tax ma gis ne ma jox ko qualité boobu, parce que nag te néewul bëre foofu mën a bëre.
Torop.
Am na ñuy wax ne Fils de Balla, gis naa parfois day plaqué, bu mu ko def Thiatou Yoff de day bot.
Deuxième pied sax kay.
Deuxième def na ko.
Deuxième pied, Zambala.
Zambala. Dama seetaan ay combat ma ne Combat man dama seetaan combat, dama seetaan daat combat Thiatou Yoff yi bëri, après dama yeewaat.
Non, bërekat la. Et puis dafa mel ni dugg na écrit kii boobu ñaata yoon. Daan na fa gàkku deux.
Non, géej waay kay déggoo Lamine Golo nee na Thiatou Yoff, Thiatou Yoff. Donc mooy combat bi, man dama gis ne que vu son parcours ba pare, il est compétitif. Daaw kese def na deux combats, deux victoires. Dafa mel ni il se rectifie. Ba pare am na combat yi ma foogoon day difficile, moom dafa yomb. Contre doomu dàngu da ko ñëw, dafa yomboon trop. Da ko xeex si xeex bi, dafa yomboon si doole bi sax bu ma xalaatoon doomu parce que doomu dàngu dafa xawoon résister Gris 2 si Thiatou Yoff. Mu gis ci après si laa ne le gars il est puissant. Te man gëw ma sax kii mën na ko ëpp volume, mais est-ce que Thiatou Yoff du ko ëpp doole? Dama moo tax ma xoolee ma ne Thiatou Yoff am na plusieurs chances pour ëpp doole Fils de Balla. Léegi nag parce que nag endurance doole la.
Endurance doole, waaw.
Bu ñu dalantee ba téye lu yàgg.
Xol bu dëgëree.
Xol bu dëgëree.
Doole Jamaïcain.
doole la, waaw.
Waaw, grand Assane, favori.
Nga d'accord ak moom?
D'accord ma grand Assane de. Favori moom 100% la joxe, man ànduma ci.
80.
Déedéet, déedéet.
80%, waaw, 80% mooy li ëpp. Man d'accord ma. Man dama jàpp ne ñaari mbër yi, ku ci nekk am na fu ñuy bëree da nga avantage wu. Thiatou Yoff, bu ñu xeexee distance, mun na nekk favori. Bu Fils de Balla bëree jee ci suufam, mun na nekk favori. Waaye ñoom ñaar, suñu bëree combat rapproché, Fils de Balla mooy favori ci Thiatou Yoff. Fils de Balla, heure bu bëree ci ndigg jëm kaw, mooy favori, ndax Fils de Thiatou Yoff, ñoom ñaari mbëri bokkuñ forme nu ñuy bëree. Thiatou Yoff ci dindi, maanaam ci dafa fort ci wàllu défendre. Nga ñëw di def action, mu contrer la. Soo xoolee li muy daan lu ci bari, da ngay ñëw jël ci ko suuf mu contrer la, wala nga ñëw mu contrer la ak xeex. 95 victoire am yëpp noonu lay demee. Fils de Balla nag day lutteur boo xam ne moom day ñëw di créer ci ay action, te du mbër moo xam ne da mun nga ko natt. Day bëre ci loxo, di bëre ci tànk. Man jàpp naa ne bu ñu bëree ci lu ko dalee ci ndigg jëm ci kaw, man samay wax ne Fils de Balla mooy sama favori 100% ci côté boobu. Bon nag, bu bër xeex ak Thiatou Yoff combat distance, Thiatou Yoff lañ gis li mu wane ci xeex, Fils de Balla wane wu ko. Thiatou Yoff tamit dafa fort ci mbër muy dem ci suufam di bëre seeg moom. Thiatou Yoff nag di mbër moo xam ne kenn mënu ko natt, ndax ñu man dañ koy daan, ñoo xam ne moo leen mën fuuf dañ koy daan ci làmb. Kon kooku du bëre ku mel ni Fils de Balla nga koy jox favori 60%. Man jàpp ma loolu. Man su ma mënoon def favori sax, dama naan Fils de Balla 55, Thiatou Yoff 45, ndax Fils de Balla moo gën a assuré mbër moo xam ne.
Yow fii, yow daal Fils de Balla mooy sa favori.
Waaw, moom mooy sama favori quoi. Bon nag favori bi dafa am fu ma koy limité. Dama ne la am na nu Fils de Balla di bëree, bu arbitre soufflé, Fils de Balla ak Thiatou Yoff 1 mètre dox seen diggante, Thiatou Yoff mooy favori. Ba Fils de Balla heure bu ñëwee ñuuxu Thiatou Yoff, bëreeg moom ci combat rapproché, wala mu bëreeg moom ci lu ko dalee ci ndigg jëm ci kaw, Thiatou Yoff mënul nekk favori ci combat bi. Te Fils de Balla, bu gars yi jàpp ne benn pata la nii rek, ndax làmb dafa am mbëri.
Am na doole.
Dafa am mbëri yoo xam ne yàlla moo leen bindee noonu. Saaru mooy saaru buuse kecco bii rek, kenn jàppee ko mbër.
Am na doole.
Ab comédien la. Bon, mbër yi bëri na ci làmb ji, moo leen ëpp doole. Loolu day am.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu bind la. Am na kër yoo xam ne boo fa demee, jigéen ñi sax dañoo am doole. Loolu yàlla moo leen ko bindee. Fils de Balla ci mbër yooyu la bokk. Mbër ñu ko sut bëriwul ci làmb. Mën nga ko gën a rafet nag nii bind, waaye ëpp ko doole ci làmb ji, góor ëpp ko ci doole bëriwul. Kooku nag pour nga xam ko, nga dem am ak moom accrochage wala mu nga xool ko dëgg-dëgg, moo tax nga xam ne kii noonu la bindoo. Génération kenn ëpp ko ci doole.
Déedéet.
Man nga nag yaa kee ko dàq xeex wala yaa ko gën a rafet xeex ba muy ëpp ko doole wala ëpp ko pexe ci bëre, yombul ci génération. Kon suba Fils de Balla ci boppam, dama ne man li ma gëm, bu arbitre bi ne pip, ñu ne loxo Fils de Balla dugg na ci ngembu Thiatou Yoff, ah, ku yor sa xaalis, man su ma yoree sama xaalis ci Fils de Balla laa koy.
Mais loolu kese may qualité Fils de Balla.
Boobu.
Alors que Thiatou Yoff daan na ay mbër, façon ni muy daanee mbër.
Waaw, mooy li ma la, Thiatou Yoff, boo xooloon tey façon ni muy daanee mbër, nga teg image am. Yu ci bëri yow da ngay ñëw def si mu contré la, maanaam nga ñëw di jël tànkam, jàpp tànkam, mu nooju la, bës la, nga des fa, wala mu ñëw sarse la, xeex xeex ak yow, teg la dara, nga jël kaawoo. Noonu la ëpp lu muy bëri. Fils de Balla nag mënoo ko natt.
Non.
Day bëre ci loxo, day bëre ci tànk, day fàqat, day wër nomb, day fiile, day caxabal. Kooku suy bëreeg mbër moo xam ne mentalement mënoo ko natt, arbitre mën naa souffler mu tàkk sa kaw ne mën na la rey, mënoo jox mbër mi favori légèrement. Man loolu laa gëm.
Ok. Docteur.
Waaw Lamine, Mara, mun nga ma boo ma mënee préparer waaleel combat Fils de Balla ak Lac Rose, s'il te plaît. Commencement combat bi rek quoi. Parce que dafa am ñu lu ñaar ñuy wax. Te dafa am lu ma ci seetlu ci combat boobu. Te ñu bëri dafa mel ni sénégalais yi seetluwuñ loolu quoi. Léegi nag combat bi, Lamine, combat bu mën a durer la.
Ah bon?
Waaw, xam nga lu tax? Parce que lamb ji conseil daf cee nar a bëri. Maanaam dafa am lu ñu moytuloo Fils de Balla lu bari, am lu ñuy moytuloo Thiatou Yoff lu bari. Te ñaari mbër yi bu ñu dégloo conseil, mun naa durer loo combat bi. Est-ce que comprendre nga baax li ma la wax?
Baax a baax.
Mais buñ bàyyi woon tey ji ñaari athlètes yi rek, ku ci nekk ñëw indi sa li nga xamante ni moom nga am, man gëm naa ne mun naa nekk combat bu ne gaaw te neex.
Mais su combat bi su yàggee kon ci est-ce que du doon ci kii ci Thiatou Yoff? Bu fekkee lam daan def la def.
Non. Moom laa lay expliquer léegi nag. La may bañ mooy conseil ya bari. Man nag dama lay wax fii ñaar nga di ko dégg. Man li nit ñi tuddee favori en général ak man li may tuddee favori xëy na dadul benn. Man favori teguma ko ci palmarès, teguma ko ci ay cinq derniers combats, ay 10 derniers combats. Xam nga ci lu ma ko teg?
Waaw.
Yéen ñaar ñiy bëri, kenn ku ci nekk lan nga am ci qualité pour daan sa morom. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Maanaam maag Lamine ñoo war a bëre.
Waaw.
Man du ma dem xool Lamine mu bëri woon ak kii la bëri la, kee la bëri la. Man sama yoon newul ci ñi mu bëree. Dinaa ko xool nag pour xool moom personnellement. Ay manière am ci biir bëri. Maanaam lan moo doon ay ndoxtoom. Lan mooy ay habitude am. Dinaa ko xool pour loolu. Mais c'est pas parce que da ngaa daan ñee mun naa bañ a bokk ak ñoom ay qualité. Mais ñaar ñiy daje ci bis bi laay xool vu seen ay qualité, kan moo ci ëpp lim ci am pour indi ko ci bis bi pour daan. Waaw, léegi nag man bu ñu ñëwee ci bëre bi, ñëpp d'accord nañ ne Fils de Balla dàquta bëre Thiatou Yoff. Maanaam dañ naan sax weccetu bëre Thiatou Yoff moo ko ëpp. Nga ñëw ci xeex, doo ko sax ñemee jox foofu noonu ay 64, da nga naan kee 90, kee 10. Ndax Thiatou Yoff gisuñ ko muy duma nit ci làmb. Kii kon Fils de Balla.
Waaw.
Kon dalay lenn Thiatou Yoff mooy jël xeex ba. Man nag du ma fekk kuy jël xeex jël bëre, kee jël bëre kese, may jox favori borom bëre kese. Te borom bëre kese ba ëppul doole ñaari yoon borom xeex ba. Léegi nag Mara, combat bi ma la laaj, bu fekkee pare na. Thiatou Yoff, damaa dégg ñu ne Fils de Balla bu yeggee ci sa bu loxoom duggee ci sa ngemb, nit ñi di tiit loolu. Damaa gis mu jàpp Lac Rose bu diminuer, loxoom dugg ci ngembam te Lac Rose jàppul, te Caatu te Fils de Balla daanu ko. Mara, boobu mu ne may combat boobu.
Mais nag Lac Rose mbër bu am bañ la nag.
Non mais dama ne laa Non, Moom laa la wax.
peut-être doole ji kii mën na ko ëpp doole. Thiatou Yoff mii. Waaw, mais xam nga nit mbër mën nga ko ëpp doole ba pare mu gën a nekk bañkat de.
Waaw.
Waaw, moom laa lay expliquer ci façon bëre bi quoi.
Résistance.
Waaw.
Léegi nag moom laa la wax, lu Lac Rose war a mën a résister ci biir bëre te jàppul dara, mais xanaa loolu warta te Thiatou Yoff.
Lac Rose ak Thiatou Yoff bokkuñu ñu bëri.
Non, d'accord, bokkuñu ñu bëri, mais dama ne la rasu rasu la rek. Te Thiatou Yoff man gis naa ko muy rasu. C'est-à-dire li may bañ mooy ñu dugal ci boppu Thiatou Yoff ne ko kii bu loxoom àggee ci sa ngemb yaa
Contre Ndiaye Tine.
War ñu ko ragal loolu quoi.
Waaw, moom laa la wax quoi.
Bu amee sa day bëre.
Buñ ca yeggee dafa war a bëre. Man loolu laa gëm.
Moo tax ma changé.
Est-ce que comprendre nga? Man gëw ma ne que automatique gis nga comme loolu gëm loolu la ñu ko woon ci Eumeu Sène, Modou Lo. Bis buñ jàppantee mu jeex, bis buñ jàppantee mu jeex, fu mu ko jàpp mu jeex. Jàppante nañ, dara xewul. Parce que parfois dañuy jël ay fooru kii, foog ne kee mënul indi contre kelewu loolu. Te moo tax ma ne la ñuy yeb Thiatou Yoff dañ ko bàyyi. Thiatou Yoff amul xamul lu war a moytu, naagu kese la war a moytu. Man pour man, parce que nit bu amee qualité yi mu am, kooku doo denc ay qualité am di ko moytuloo fooru jàmbur ba fàtte moom ay qualité am. Da nga koy bàyyi mu libre ci combat bi. Bëri comme ni mu doon bëree ak ki nga xamante ni moom mooy combat bi mujj.
Jacob Balde.
Jacob Balde. Bëri comme ni mu bëree ak Ndiaye Tine.
Combat bi nga laaj ni waaw.
Mu ngi nii, combat bi biñ jàpp tak biñ commencé ba dóorante ba pare, ñoom ñaar. Yegg nañ fële ca wetu saaku ya. Maa ngi la dégg yéen ñëpp ci toog ci plateau bi di commenté sax, yéen a ngi naan bu mu ko bàyyi mu féete ko suuf, bu mu ko bàyyi mu mais féete na ko suuf, jàpp ba mu dëgër, kii jàppul dara te dara xewul. Kon cela veut pas dire que ne Thiatou Yoff fu su Fils de Balla fu loxoom eggee ci sa ngemb rek yaa ngi ci danger. Bu ngeen fa yeggee da ngeen a war a bëre. Bu fekkee ne que ndoxtu bëre mi ngi ci yow, mooy loolu mooy li ma gëm. Fils de Balla nag, Thiatou Yoff li ma koy moytuloo ci Fils de Balla mooy mu xeeb ko. Ñëw di bëree naagu comme li ko daan daan bu njëkk ba. Jamaïcain wax na ko tout à l'heure, ñi ko daan ñu bëri moo leen mën. Thiatou Yoff Tyson 2 waru koo daan ci Dañu waxante Caatu Caatu Yaraax waru koo daan keroog.
Ci trois défaites yi, deux kese. Benn laa si kese. Caatu Yaraax.
Ak Caatu Yaraax.
Léegi nag Fils de Balla xeex si woon, man gëwuma loolu. Gëwuma ne Fils de Balla dafa xeex si. Xam nga lu muy départ?
Gëdd.
Xof maanaam nii mépp nii mépp yi waa kër Balla Gaye di def mépp nii, Balla Gaye di ko def, Sa Thiès di ko def, nga déclenché mu dajeek yow.
Loolu rek mooy li nga xamante ni moom mooy ndoxtoom. Xaaral, bu ñu yeggee ci jàppante bi rek wax ma ko, damay bañ a perdre sama fil.
Waaw, demal.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy ay ndoxtoom. Arbitre bi ne prip, mu cadré, jéem a jéem a jéem a.
Jëloon na ko foofu, jël baax nag.
Non, da moom kay sonkan la.
Waaw.
Te du song ci suufa suuf, ci ndigg lay song. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag bu dajee koo xamante ni day indi loxo Day indi loxo ba ca ginnaaw.
Docteur jël na ko.
Maanaam mun na jiwaloog moom. Yegg ko fu sori. Fii ku jàpp. Moo féete suuf, moo jàpp te dafa nengeñ nengeñ ba sax ba
Lac Rose ak Thiatou Yoff bokkuñ fournir nu ñuy bëri.
Waaw, léegi nag.
Uppercut bi mu jël ko.
Léegi nag, au lieu que may moytuloo man.
Uppercut Thiatou Yoff bu ko jëlee.
Est-ce que comprendre nga? Xam nga lii jàpp ba mu dëgër mënu koo weesu.
Waaw.
Ba pare ndengeñ teg ci.
Maanaam bokkuñu ñu.
Mais fan la jàpp?
Mais fa lim jàpp daal ngemb la.
Fii.
Mais sa waay dañ ne.
Waaw.
Bu loxoom duggee ci ngemb lañ wax. Lii loxoom a nga ci biir ngemb. Mu ndengeñ teg.